La lambu mbapat yi, lambu mbapat entraînement la rek pour jàng la, mais nekkul lamb yoo xam ne da ngay ñëw pour, mais xale yi dañoo jël lamb yi teg ko foo xam ne àggu fa sax.
Lamb daal du affaire bandi, du affaire mafia. Waaye sunu lamb ji nañ ko rafetal, waaye sunu patrimoine national la.
Patrimoine la.
Nee naa leen bu ñu génnee di dem ci beneen réew, dañu naan ñu Sénégal a koy jël.
Sénégal, waaw.
Lamb fu ñu ko jongantee, Ku cay dem, fu ñu ko mënti dem ci àddina ba, dañ naan waa Sénégal a ngi ñëw.
Waaw, compétition lamb. Ñoo koy jël.
Ndax xam nañ ne ñoo ko moom, suñu yëfa. Gisoo bu ñu fubalee jël, bu ñu fubalee jël ndaare. Bu ñu demee handball jël ndaare. Bu ñu demee basket jël ndaare. Waaye bu ñu demee lamb ñoo koy jël.
Lamb moom kenn naataable ko moom.
Ñoo ko moom, ñoo ko créé, sunu création la. Bëre dóor Sénégal dong la am, àddina ba muy rëy rëy. Bëre dóor Sénégal kese la am.
Parce que yeneen i compétition ay judo la, te judo yooyu noonu ak kii yëpp amul dóor.
Lutte simple moo am ci yeneen état yi. Bëre dóor Sénégal dong la am. Bu ñu demee ba waa canal di ñëw di pëccaxloo ci sunu làmb di ko xëccoog ñun, war nañ koo fonk.
Léegi tubaab bi dañuy waaw.
Demee ba tubaab bi Di bëre.
Américain yaa ngi ñëw, japonais yaa ngi ñëw, chinois yaa ngi ñëw. Espagnol yi ñëw nañ fi. Ñëpp ñëw nañ fi di bëre si, kon nga xam ne suñu bëre bi.
Waaye lu mu xat-xat, bu leen fàtte drapeau chef de l'état le 23, le 24 ak le 25.
Jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma.
Waaw, waa usine technique. Waaye lii du ma bett, imam xam na lii.
Usine technique la, usine technique.
Imam xam na lii. Imam xam nga lii.
Liggéey ba jaaxaan.
Lii mbëru simple la koy def.
Ah.
Waaw. Des fois nga jël perkaar bi laxasaayoo ko laxasaayu néew.
Bi waaw.
Néew.
Wala nga laxasaay laxasaay.
Ey waay. Usine technique nee na jeex na. Aca mbokk yi.
Ah, combat boobu bëreegul ne jeex na, loolu yomb na.
Ah, moo ma ko laaj, ma ne ko daf maa yore.
Waaye pour àndal tamit sànq la génn ci géew bi.
Aca usine technique, usine technique, waaw.
Léegi maa ngi dem maintenant, su ma demee dinaa jéem a enquête, xool lu ma lu xaatu si booy guddi bu ma ñëwee, su ma ñëwee ñu seddoo ko.
Waaw, d'accord.
Eh, su ma ñëwee ñu seddoo ko.
Waaw. Aca moo ngi noonu mbokk yi, usine technique la moo génnoon noonu, waaye kan mooy ñëw noonu? Waaye Abdou Gomaye ngi noonu, borom benn dëkk ñaari gaar, borom Tiwaawoon.
Tey rek seen bëree bëre grand combat.
Borom kër Baba Alima.
Waaw, borom kër Baba Alima. Àndal fa la jógee.
Maa lay woo ne sama mbër bi day tuus, doo ñëw jël ko mu gaaw.
Ndeysaan buuru anda. Ndeysaan Mbengue Mboro ak Fils de Mbengue Mboro ak Zende bu ndaw. Zende bu ndaw nekk seen droite. Aca Fils de Mbengue Mboro nekk seen gauche. Wala ma ne Fils de Mbengue Mboro moo ñu won ginnaaw. Aca Zende moom lañ jàkkaar lool. Babacar moo koy arbitré. Mu ngi noonu mbokk yi, ndeysaan. Aca eh.
Lii moo nekk sixième combat.
Sixième combat de la soirée. Diggante Zende bu ndaw ak Fils de Mbengue Mboro, ñoom ñaar ñoo ngay lewtoo. Nee naa leen bu leen dem ca saako ya, saako ya fekkewul kenn ku fa dem yaa ko fa fekk. Lamb amul, mun nañoo dem lekk ci mango kër Baba Alima. Amul le 11 la lamb amul, le 11 samedi bii di ñëw.
Wallaay maa leen di xaar.
Waaw.
Defal ma yendu. Yàlla mbër daanaale sax ngeen mën na ñëw jëlaale ko benn yoon.
Waaw.
Jeex na. Eh Ami Collé. Mbër day tuus de. Damaa tey damaa répété lu
Maa ngi ñëw. Ayca maa ngi noonu. Ayca Mbengue, Fils de Mbengue Mboro ak Zende, ñoom ñaari xale ya jàppante nañ. Combat day gaaw, bu leen ñu yéexal, bu leen fi puusante mel ni biram kunkum, di puusante rek mel ni biram kunkum. Caaka fay fay biram bëreegul, fay biram mooy bëre huitième combat bi. Eh, laa ilaha illallah. Waaw.
Xale bi def nañ jombe.
Xale ba defati na mbir, yaa yay dem de. Yoot yootal ndànk. Laa ilaha illallah, jël ba rëy. Waaye yow kii fu mu jóge?
Malika la jóge.
Malika. Eh.
Xoolal ma jël bu rëy bi.
Jël ba rëy na. Waaye yow xoolal ma lii, xoolal ma lii, jëlal ma jël ba.
Bot bi moo rëy.
Taf mboot. Laa ilaha illallah.
Remplacé parce que adversaire da ko leen jéem a.
Da koo remplacé. Laa ilaha.
Man de ba su ma zongalee nii dootuma ñëwati bëree.
Ah, jëli bi rëy na.
Jël ba rëy na de. Maa ngi xaar ba benn mbër zongale ma fi rek.
Yow ko moo lay zongale.
Ah.
Waru Ndiaga Stade, Ndiaga Stade nee na.
Ah.
Ndiaga Stade nee na man sama jabar rek lay bëreel. Des fois ma daan ko, des fois moom mu daan ma, waaye duñ ma si niil.
Waaw, duñu mat si niil, waaw, niil.
Wax dëgg.
Niil de du fa am moom. Wax na dëgg de.
Benn adversaire la am muy sama jabar.
Wax na dëgg de.
Des fois ma daan ko, des fois mu daan ma.
Wax na dëgg.
Ma si niil, ma ne ko Ndiaga yaa day war.
Dëgg neexul. Xaaral ma dem jël buuru àndal te ñëwaat.
Tuus bi.
Am.
Waaw, dama jël tuus bi. Ndeysaan, mi ngi noonu, sixième combat bi. Non, garaaw. Am nga jël ko bala ngaa dem kay.
Ki daan sax nu mu tuddati?
Zënd bu ndaw. Zënd bu ndaw.
Jël ko waaye tous bi ma dem jël.
Eh.
Am jaara jël ko moom.
Xool, mi ngi nii, jël ko, jàpp si ne xool, day gaaw rek, day gaaw. Kaay nii mbër. Ko mu gaaw rek.
Champion, nuyu naa la.
Waaye fay naa la billaahi.
Tey ni nga bëri rëy na li nga mboot.
Waaye wër na Yàlla, fii du sama place. Barki alxuraani karim.
Fan mooy sa place?
Deux défaites laa tegle. Yàlla ba ma jox ko, ma versé ko 600 000. Maa ngi dégg si ku tegle trois défaites. Maa ngi sant sama waa koñ. Barki alxuraan, di sant sama gaa yëpp. Xam nga Bamba ma fayam. Barki alxuraan, famille Dia maa leen sant bu baax. Di sant sama maire koy. Waaw, ay mbir rek, barki alxuraan. Mais Yàlla baax na ko, waa dagg na.
Mais ñëw.
Waaw.
Bëri bu rëy. Nga Nga di xëcc ko taf ko ci sa wet ba mu ñëw nga déclenché sa bopp.
Wër na alxuraan. Billaay walaay, di ko dépôt, di ko retiré. Wéef la, day daw rek.
Ah.
Mbëbës la jëm, wéef la, day daw rek, ma la borom wéef yi, di ko dépôt, di ko retiré.
Ndeysaan.
Mame Ndiaye maa koy indi le 15, wër na alxuraan karim. Alsaan Karala. Waaw, ndoko dex tamit moo loolu le 26. Di sant magam yi, magu ndoko dex yi, maa leen sant bu baax, ku ci mel ni Cheikh. Sëñ Badara woo ma fayam. Daf may ñaanal dégër xaalis di ma jox, di ma abonné salle may entraîné. Di sant sëñ Moussa bu baax, borom Pikine. Di sant Diallo, barki alxuraan karim, di sant Ayda. Waaw, ay ñoom Ajara, ñoom gaa yëpp, bàyyi ma kenn. Sama lakkal Fatou maa koy sant bu baax, Faabu Ajara. Di sant gaa yëpp, billaay wala su ma limee damay juum quoi, ñoom Fatma Seck, Xadi bu Ndaw, Bind Ndiaye, Xadi Gueye, xam nga. Booy koñ bi yëpp maa leen sant. Capp sa feeling yëpp moo loolu.
Tey ma fi yaa capp sa feeling de daa xew.
Waaw.
Xale bi de nee na naa teg na trois défaites. Nee na deux défaites, trois deux ñëw daan ba pare versé 600 000.
Ndaanaan la.
Souleymane, baa ma jëli tuus.
Waaw, kon mu ngi noonu.
Indil ba ma ñëw, dégg nga.
Acca, septième combat de la soirée moo war a ñëw.
Xoolal sama téléphone bi, dégg nga.
Waaw, di bàyyi xale yi, gars yi ñu dem jëli tuus bi. Zo mooy ñëw ak Modou Senelec. Ah, Modou Senelec de, xanaa war nga am maase. Modou Senelec, Senelec. Waaye buuru àndaala nga ne di tuus. Ñu bàyyi gars yi dem jëlal ñu tuusam bi. Waaw, Modou Senelec yaakaar naa moo dugg si nii. Moom moo.